Baa ngi noonu.
Waaw, Moussa Ndiaffate. Ndeysaan, Moussa Ndiaffate a ngi ci porte bi. Moo ngi yërndu nag mel ni gëlëm.
Borom Ndiaffate yi.
Waaw, borom Ndiaffate yaa ngi noonu.
Ndiaffate Escale, Ndiaffate Bori, Ndiaffate Samba Diawara.
Waaw, moo ngi noonu taxaw fu muy di yërndu nii.
Ndeysaan, butéel yaa ngay wàcc de. Siwo yaa ngi wàcc. Waaw, kuy dugg si noonu, doomu Fass baa ngi noonu. Ay champion la, ñoo bokk liggéey. Gaay gërewul ñoo bokk liggéey. Butéel baa ngay sot.
Waaw, Serigne Ndiaye ngi noonu. Waaw, paa baa ngay sotti butéel ya. Waaw, Coriace.
Waaw.
Waaw. Cey Moussa Ndiaffate.
Coriace, Moussa Ndiaffate.
Yëkkati na loxo ya de.
Coriace, l'enfant chéri de Fass. Mu ngi noonu. Waaw. Mais tey combat de revanche la dafa diggante Doudou Sané. Mu door ko 9-0. Bu amaatee tey, est-ce que dina yomb?
Waaw, ndeysaan. Waaw, paa baa ngay jat. Cey bi lamb, ndeysaan.
Coriace.
Xoolal butéel yi rek. Xoolal butéel yi. Ñetti personne ñooy sottandoo ay butéel ci kaw Coriace. Doomu Ndiaffate. Borom ñetti Ndiaffate a ngi noonu. Doomu Fass a ngoog. Waaw.
Boo deful li la war na, danga naan ñuus di yàtt bi yàq. Gaa di jël lamb yi di yóbbu, nga toog di seetaan. Serigne Ndiaye mi kaful de. Coriace bi caaxaanul de. Jëlal li ci dugub mbër. Inondation ci suuf. Inondation. Inondation.
Giyanam inondation fe. Inondation jega de. Kenn waage jeg. Bi inondation. Xoolal butéel yi, butéel yi jeexaguñu de. Lamb bi dina metti. Ndeysaan. Waaw, roog fe deɓa deɓ meke ba daag de. Moussa Ndiaffate a daag na meen, ndeysaan. Kenn waage jeg. A lololololo.
Assainissement. Le stade est bien assaini.
Mbir na xa xisirooxa, ndeysaan. Waaw.
Ay waay, cara.
Foofu de. Accident ca route ba. Waaw, Ada Boy Baol a ngoog.